Mais ñoom dañoo gëm seen yonent bi te amuñu fitu maanaam yéeg layal ko.
Ah, firnde bi kay mooy mbokk alamin ba mu yéegee loolu fa mujjee.
Daal di wëqet daw.
Ji te koo xam ne yow boo ko rombee si ay vidéo da nga naan kii moom bàyyiwu dara, mais xoolal ba mu ñëwee fii lundi bi passé, luñ ko laaj ci alxuraan mu ne xaw ma ko, luñ ko laaj mu ne xaw ma ko. Ay alxuraan la ñuy indi ni ko lan la yàlla fi mu ne xaw ma ko. Te boo ko fekk ci ay vidéo moom kese wala ci live fu gars yi, da nga naan kii bàyyiwul dara. Pour rek gars yi xam ne gis nga gars yi toog yow kese di wax, loolu yomb na lool. Waaw, lii fii lee fee boo yàlla indi fee nangam, waaye nag toog ak ay jàkkaarloo ak ay nit argumenté, loolu lay problème bi. Moo tax ku ci yéeg it buñ la laajee fi ngay mujjee mooy wéeri wéeri. Xool xool waa ji yéegoon bii passé ñëw rek bëgg a waaxu ni wala fi waa ji mujjee lay laaj ci wàllu dog koor. Moustapha laaj ko yow foo bokk, foo féete, muy wéeri wéeri ba à la fin dem nañ ba ñuqi ba génnee ni war ni moom coraniste la. Fa mu teere ji fay julli ñaari raaka lu la layee na ko indi aay boo xam ne waxul julli ñaari raaka newu fa, benn raaka newu fa, raaka newu fa, mais son na lool lool pour laqati fa dara. Yow mbir mi leer na, soxlawul tafsir, soxlawul dara, xool xam na. Te yow buñ la laajee sa julli fu ne dugg nga fa, lu ne jeex nga ko pour génne, mën a fex ba génne dara. Naka la suñ ko toll ni suñu borom subhanahu wa taala wàccee benn téere, digal ñu nañu yem ci téere bi, téere bi lépp mat na, leeral naa ci téere bi yépp, soxlawul leneen. Te jëmmi julli bi nga xam ne yàlla day tëkku képp koo xam ne defoo ko ba génn àdduna, ëllëg boo dajeeg moom, maa salakum fi saqara xaalu lam naku minal musallin. Julli boobu yàlla mënu koo leeral ci alxuraanu karim wala safla leeral ko ci alxuraanu karim. Ci li ngeen wax yéen li dana war bu pare ngeen téere ba lañuy wax ne yàlla wax nañ ci yem keese buñ ko romb. Yéen kii déggee nii, kii déggee ñaari rakka, kii déggee ñeent ci yeneen koranis yi, kii déggee benn, kii ni 10 rakka laa dégg, kii ni 45 000 laa dégg, kii ni julli sax ay ñaan la, booy live yaa ngi julli bi, maanaam ku nekk ba pare ne ngeen téere bi leer na, ñun ñoo neewu ci dëgg te yéen nekk ci dëgg te àndoo leen ci julli, yéen benn julli àndoo leen ci. Léegi kan moo juum? Alxuraan moo leer wala yéen a xamul alxuraanu karim? Kon lii dafa leer rek, dafa leer mooy benn jaamu yàlla ñoo mënuñ ci ànd, nga xam ne seen diine du di alxuraan, diine xel la. Dañuy kaalawoo alxuraan ni alxuraan alxuraan kese, mais lépp seen xel la, seen xel la. Mais nag xel boobu ñu nangul seen bopp ñoom, boo waxee ñaan la borom xel lay waxal, ñoom dañ koo bañal ki yàlla yónni. Ñoom nañ kooku amul droit jëfandikoo xelam, moom li am droit mooy jàng aay yem ci. Léegi mooy yonent bi yàlla yónni, ña ko yàlla yónni ñoo ko ëpp sañ-sañ ci li ko yàlla yónni. Moom mooy pas ci coranis, mooy ñi yàlla yónni yonent yàlla masa salama ñoo ëpp sañ-sañ ci diine ji yonent bi yàlla yónni. Te yonent bi yàlla yónni dañoo tari ay pare ci lantinoor la, waaye ki yàlla yónni day jëfandikoo xelam, xalaat ci génnee ay atte ni nii laa ko déggee. Subhanallah, moo tax yéene yéey bañ sunna.
Salaamaaleykum.
Demal nga
Oustaz, man amoon naa benn question foofu boo xam ne bëgg naa nga leeral ma. Laboratoire, doo tëj sa micro bi s'il te plaît, bëri nga micro bi, bëri nga bruit de. Maanaam tey jii nii par exemple yow li nga wax sànq leer nga, nga ne ñoom mënuñoo génnee coranis yi, mënuñoo génnee si alxuraan suñu borom fu ñu jàngalee ni ñuy jullee. Ñi ñuy julli ñaar ñu leen neex la ñuy jullee, mais léegi bu dul alxuraan, léegi si sunna fan la suñu borom jàngalee nan la ñuy jullee?
Ci sunna fu
Sa laaj bi dafa tardé. Maanaam seen laaj bi ngeen di laaj bëgg ñu génne leen benn xadis boo xam ne foofu la ñuy jàngalee julli, loolu amul, xadis yu bari la. Léegi nag yéen julli bi ngeen di julli ngeen war a njëkk a indi fan ngeen ko jëlee yéen balaa ngay laaj suñu xadis yi, ndax yow gëmuloo xadis. Léegi yow julli bi ngay julli fan nga ko teg ci alquran?
xam Voilà, xam nga wax ji.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom Jibril dafa wàcc.
Xam nga wax ji.
Waaw, maa ngi jégalu oustaz.
Kii xamul sax lan la gëm moom. Laaj leen ko lan la gëm ba pare balaa ngeen dem. Est-ce que xam na li mu gëm moom ci boppam? C'est ça la vraie question. Culture, est-ce que yow da ngaa gëm ni Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam?
Moustapha, pourquoi tu t'attardes à ma personne? Ça sert à rien.
Non, non, waaw, non, yow damay laaj rek, damay laaj, dafa ndànk.
Man nit laa, ni la yàlla bindee noonu la ma bindee, nekkal nit rek.
Waaw, da ngaa mën a gis nit ko fi yàlla bindee neneen.
Waaw, kon jeex na.
Waaw, yow non, te yow sax wóor ndax yow yaa ne bopp ngay doxee, man tànk lay doxee. Léegi culture, wuy ma, Leeral ñu ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam war naa leeral ci diine ji, waaw wala déedéet?
Bi kañ la Yàlla yónni loolu, pourquoi bañ a leeral?
Gis nga kii xam nu muy taxaw, Oustaz, leeral ko ñu dem.
Xam nga, gis nga booy déglu wax ñu naan la yonent bi jàngalewul julli ci sunna, sunna jàngalewul julli, loolu ñu la koy wax ñoo la bëgg a sànk. Lépp luy détail yi julli, fooy commencé takbiratul ihram ba keroog ngay sëlmal, sunna da koo jàngale. Mi ngi ci téere kutubu ahadis ba mu jeex takk, ahadis ba mu jeex takk. Kon képp ku la gëmloo loolu waxul lu am. Déjà def nañ ci waxtaan spécial fii boo xam ni julli boo xam ne sunna moo ko jàngale, hadis par hadis ba mu jeex takk takk. Lépp lu ñuy def ci julli, dalilam loo xam ni saxaaba yi ñoo saxal ni la ko yonent bi defee woon. Kon loolu yaakaar naa di wax, mais wax ji mooy ay nit ñoo ñëw fekk jullit ñëpp maasoo, boo jógee Sénégal ba Indonésie ñëpp bokk di ñuy jullee, jàkk joorom mën na da ngay dugg jullee. Moom nit ñëw ni lii dëgg, Yàlla toppalawul ni li ay caaxaan la, nañ ko tegee nee. Ñu ne bismillah, léegi nañ ko tegee nee la ngeen wax. Mu ne alxuraan bii la Yàlla écrit ni bii la Yàlla toppaloo kese, lépp leer na, Yàlla leeral na ko ci, Yàlla nee na forom fàcce na ko ci, noonu la ko ci waxee. Léegi ñu ne ko léegi génneel julli ci alxuraanu karim. Kon ki kon albayyinatu alal mudda'i, ki woote woo dara mooy indi preuve. Yow boo ñëwee ñu ne nit ñi la bitig bii du jaay dara, yow ngay da koy jaay, kii ne newoo ci bitig bi nga ne am na, du man mi ne amul maay dem jëndi ko. Kon kay kon mooy di sama bopp man. Kon yow mi ne am na, yaay dem dugg ci bitig bi génneeg moom ni mi ngi nii ci fa bitig bi laa ko jëndee. Ñu ne ah kon waaye li wax dëgg la, waaye man sama lay mooy amu ko. Kon yow yaa wane ne am na ko. Kon ki ne alxuraan kese la ñu war a topp mooy wane ni Yàlla kat nee nii lañuy jullee alxuraanu karim. Waaye dina laaj ñuy jullee nga sunna, sunna tamit, sunna tamit, yow da ngaa weddi sunna, ne nga sunna dëgg. Comme ne nga sunna dëgg, alxuraan mi ngi nii, ñu ñëpp gëm nañ ni alxuraan waxu Yàlla la. Léegi nañ xool ndax Yàlla dafaa jàngale julli, waaw wala déet. Bu amulee, bu fekkee amul rek nga xam ne kon ni suñu borom subhanahu wa taala du digal nit ñi julli leen ba pare bàyyi leen ci neen. Kon faw mu jàngal leen julli. Boobaa nag da nga xam ne kon sunna bee lu wér la. Ma ko kon doo bàyyi garab di waxtaan ci ay xob. Doo gis ku weddi garab ngay waxtaan ci ay xob, déedéet. Da nga ñëw ci garab ba sax ba mu sax ni garab am na ba pare nga soog a dikkee ci xobu garab yi. Kon nag alxuraan bi nga xam nañ bokk gëm ñu ñëpp, nañ ci discuter ndax jàngale julli. Bu leeree ñëpp ne alxuraan kat détaillé wul julli te Yàlla moo ñu digal julli, kon faw am fu ñu Yàlla digal julli. Kon nañu xam ni kon fenn dong la Yàlla digal julli muy sunna. Kon nañ ñëw ci alxuraan, képp ko pare ñu discuter yi ndax Yàlla jàngale na nombre raaka ci alxuraan, ndax Yàlla jàngale na fu ñuy commencé julli ci alxuraanu karim, ndax Yàlla jàngale ne mouvement yi ñuy def ak lañ cey wax ci alxuraanu karim, ndax Yàlla jàngale ni ñuy jeexalee julli alxuraanu karim. Loolu ku pare, ku ci pare, bismillah.
Macha Allah, vraiment mat na solo. Alamine daa mel ni dafay buye cat wala Alamine ku fi nekk ci yéen ñaar.
Maa ngi fi.
Voilà, man maa ngi kii dans 5 minutes comme ça tombé Oustaz Atoumane bu ñëwee ngeen dalal ko, man ma dem julli ji parce que waxtu wi jot na.
Incha Allah, incha Allah.
Waaw, yéege leen was, waa yéege leen was sama waa ji was day maa ngi koy dégg sax Ousmane Fall damay ree ba sonn rek.
Ah moom kat fii da nga amatul place. Wàccee.
Waaw, bon, maa ngi daw léegi. Oustaz Atoumane bu fekkee ñëw ci diggante bi ngeen dalal ko.
Wàccee ma garaaw, man ma déglu, wàccee ma ma tàppate.
Man maa ngi bàyyi gars yi gérer incha Allah léegi léegi. Léegi Oustaz Aba, est-ce que arkaanu l'islam yooyu noonu yëpp mooy maanaam julli gi, woor gi, nat asaka, yooyu yëpp yëpp, est-ce que mën nga taxaw ci alxuraan rek mu ñëw ci yow, wa ilaa il faut que Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam leeral ko?
Voilà, xam nga muskallaf du nax boppam. Li gën a yéeme mooy bépp ibaadaat bu ñuy def amul benn bu ci Yàlla di saa alxuraanu karim. Loolu gën a yéeme. Kon Yàlla mi ngi ñuy wan ni lee yonent bi indi ci diine la bokk, ndax Yàlla duñ ko digal ba pare moom Yàlla moo làq ñu nuñ koy defee, mënul nekk, c'est impossible. Ba pare Yàlla tëkkuñu ci. Non, non, suñu subhanallah. Kon da ngeen Yàlla day fo. Bu ñu déparé ci julli, kooku lancé nañ ko defi. Képp ku ne alxuraan kese nga gëm, bu la neexee live baa ngi, ñun terewuñ kenn nga yéeg nga confirmé. Bu ngeen nangoo it ñu ñëw ci seen live ñoom ñu confirmé.
Fan la Yàlla waxee ci Alxuraan ni nombre raaka yi la ñuy julli? Existé wut. Benn aaya jàngalewu ko. Minal ji commencé Fatiha ba minal jinnati wan naas, muy benn. Ñaar, amul benn aaya ci Alxuraan bu Yàlla wax ni kuy julli da ngay taxawu nga commencé allahu akbar. Existé wu ci Alxuraanu karim. Doo jàng benn aaya bu Yàlla wax ni kuy julli boo taxawee na nga commencé wax allahu akbar. Existé wut. Loolu sunna moo ko jàngale. Ñaar, ñett, amul benn aaya Alxuraan bu Yàlla wax ni ku kàbbar ba pare da ngay taxaw nga jàng Faatiya tekki saar. Existé wu ci Alxuraanu karim. Loolu sunna moo ko jàngale. Beneen mooy amul fenn fu Alxuraan waxee ni boo jàngee Faatiha tekki saar da ngay rot rukoo wax allahu akbar, accompagner ko rukoo, jël say ñaari loxo teg ko say bëtu oom, wax subhaana rabbil azim. Benn aaya jàngalewu ko. Benn aaya. Faatiha ba benn jël woon naas existé wul. Loolu sunna moo ko jàngale. Beneen mooy amul benn aaya ci Alxuraan fu Yàlla waxee ni boo paree foofu da ngay siggiwaat ba jub xocc wax allahu akbar, comme ñoom ni ñu koy defee ñoom, ne allahu akbar, siggi ba jub xocc balaa ngaa dem sujjóot yi. Amul benn aaya bu ko jàngale. Pare nañ pour bépp coraniste nga indi ñu ci Alxuraanu karim lu dara bi ne jëtu Faatiha bi ne jëtu fan naas existé wul. Boo paree nga dem roti sujjóot. Sujjóot système bi mooy juróom-ñaari yax, mooy sa jë ak sa bakkan, say ñaari tenq, say oom, say baaraamu tànk. Ne noonu mooy sujjóot ci julli. Amul benn aaya bu ko jàngale, ndax Yàlla nee na walillahi yasjudu man fi samawati wal ard. Lépp asamaan suuf def sujjóotal Yàlla. Garab yi dañuy sujjóot, duñ teg jë. Weer wee jant dañ koy def, duñ teg jë. Montagne dañ koy def, duñ teg jë. Jur yi dañ koy def, duñ teg jë. Kon lan mooy sujjóot? Sujjóot mooy toroxlu Borom bi subhanahu wa taala. Kon nag kan moo ko firee système bii? Mooy hadis la ba yonent Yàlla ma wax ni Yàllaa ma diggal ma sujjóot si juróom-ñaari yax. Kon képp ko jël ci hadis nga ko jël, mais amul benn ay Alxuraan bu jàngal ni système bii mooy sujjóot bu Yàlla na ma si julli. Amul, existé wul. Amul fenn fu Yàlla waxee sujjóot ci Alxuraan teg jë. Existé wul. Sujjóot ñoo ne see formule yu baree bare bari. Am na fa Yàlla waxee sax ñu sujjóot teg seeni sikkim, lil asqaan, teg seeni sikkim, yaxu sikkim bii, mais amul fa Yàlla waxee teg jë. Loolu sunna moo ko jàngale. Amul fenn ci ay Alxuraan koo xam ne mën ngaa indi fu Yàlla waxee ci Alxuraan boo sujjóotee teg sa jë na nga wax subhaana rabbiyal a'la. Déedéet. Loolu ku la ko indil dalaa dëbb dëbbal nax la, waaye loolu sunna moo ko jàngale. Amul benn aaya Alxuraan bu Yàlla waxee ni julli fu muy jeexee mooy sujjóot ba, ndax nee nañ aaya bi nekk suratul Nisaa, fa iza sajadu boobu mooy aaya 102 boobu. Te aaya boobu la laa sakkani Medina la wàcc, ci wàllu guerre lay wax. Makka amul guerre, te yonent bi mu commencé julli Makka. Léegi laaj leen ñoom, bu dee julli foofu lay jeexee sujjóot, kon yonent ba muy nekk Makka ba nga xam ne aaya bi wàccagul, nan la xamee ne julli doon jeexee? Kenn la ko indil. Kon lii mooy pas-pasu dëbbal dëbbal, taqale fii, taqale fee, taqale fee. Boo jógee rek di wax di fëgg dana yow kese naan lii mooy preuve bu leer, ke mënu koo dajji. Doo toog ak nit mukk ba teg lay yemel nii, existé wul. Kon muy julli, bismillah, julli moom kon dèjà képp ku ne da ngay julli ci Alxuraanu karim nga loolu da ngay fo, julli woo, existé wul. Wala ngay sàcc sunna di jox gaa yi di ko nexee ay Alxuraan yoo xam ne waxul loolu. Beneen muy koor. Lan mooy koor? As-sawm lu muy tekki ci arab mooy al imsaak, téye. Téye day firi noppi, day firi lu téye, téye. Léegi Yàlla bu ne yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumu siyaamu, léegi téye lan la Yàlla fartal? Ban téye la Yàlla fartal ñun? Ban téye lan? Téye lan? Fan la Yàlla waxee ni doo mooy doo lekk boo xëyee ba jant bi dugg? Fan la ko Yàlla wax? Bu dee aaya bi ngeen layee, kulu wasrabu hatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadi min alxayti al aswadi min alfajri summa atimmu siyaama ila layl. Lekk leen, naan leen ba ngeen ràññale wëñ bu weex bi ci wëñ bu ñuul bi ci fajar, ngeen mottali koor. Mottali. Kon lan moo motul woon ba nga koy mottali? Loolu question bu jar a laaj la. Lan moo motul woon ba nga koy mottali? Kon ba léegi déggoo Yàlla ne bëccëg bu ci lekk. Lekk leen, naan leen ba ngeen ràññale leen, ngeen mottali koor. Waxul bu leen, ba léegi waxul bu leen lekk. Déedéet. Nit ki boo ko waxoon añal ba suur, naan ataaya nga gont, tekkiwul ni bu gontoo du fa lekk, du fa naan. Tekkiwul loolu, tekkiwul loolu de.
Kon ana kan moo leen wax ni koor mooy nga ñàkk a lekk bëccëg, ñàkk a naan? Lu dul sunna moo leen ko wax. Kon képp ko jëf sunna ngoo jëf. Te yéen nee ngeen alxuraan mooy firi boppam, te Yàlla dafa indi aaya boo xam ne ci alxuraan mu wax koor firee ko noppi: kuli wasrabi wa xarri ayna fa imma tarayanna min albasari ahadan fa xuuli inni nazartu lirrahmani sawma fa lan ukallima al yawma insiya. Mi Mariam, Yàlla ni ko lekkal, naanal te nga dal. Soo gisee nit nee ko man dama nisér sama borom ak koor mooy duma wax. Inni nazartu lirrahmani sawma falan ukallima al yawma insiya, duma wax nit. Kon koor bi Yàlla wax, firi koor ci alxuraan mooy ñàkk a wax. Est-ce que yéen jël ngeen firi borom bi subhanahu wa taala? Boo leen wooree su soo ba guddi doon wax ak kenn, ngeen noppi. Pourquoi ngeen bàyyi boobu xam ne alxuraan moo ko firi, te nee ngeen yéen alxuraan mooy firi boppam, ngeen dem jël boo xam ne yonent bi moo ko jàngale? Lu tax loolu? Ala seen firnde? Ban alxuraan ngeen topp yéen? Kon loolu mooy wan ni kenn mënut a woor te jaaroo ci sunna. Ñaar, gis nañ fii Mbàkke sax mu joxe ay heure dog, ay heure dog, mu ne non, xaytul abyad bi na xayti aswad bi na fajri ba joxe noonu 5 heures, xaw ma 6 heures, xaw ma 59, xaw ma 7 heures 59. Moom mooy joxe ba joxe seconde ak minutes yi. Ban aay la ko alxuraan joxe? Yàlla li mu wax xaytul abyad, wëñ bu weex, xataa yatabayyana lakumul xaytul abyadi min al xaytil aswad. Boo leen ba ràññe la wëñ bu weex ci wëñ bu ñuul, Yàlla wëñ la utilisé. Pourquoi yéen ngeen jëlee wëñ boobu Yàlla wax firee ko fajar, leeraay fajar bi? Da ngeen dégg Yàlla ne leeraay fajar bi, xaytul abyadi min al xaytil aswadi min al fajri. Boo leen ràññee wëñ bu weex, wëñ bu ñuul bi ci fajar, kon yéen la ngeen waroon def, bu dee ay alxuraan rek ngeen jëfandikoo, ngeen teg ñaari wëñ bu weex bu ñuul di xool. Boo leen ba xam ne bu mooy weex bu mooy bu ñuul, ngeen arrêté. Waaye da ngeen jël ngeen tafsir ko, te yéen nee ngeen ni ku tafsir alxuraan da ngaa weddi Yàlla, dana ngeen di wax Yàlla leerul. Léegi génne la benn aaya alxuraan bu Yàlla tafsiree ni wëñ bu weex ak bu ñuul lam ca nam mooy jaww ji. Loolu lañ soxla, benn aaya doo ko génnee. Loolu firig yonent Yàlla Muhammad ngeen dem muy sunna, ba nga xam ne Addi Ibnu Hatim tuub na dugg ci lislaam, di woor teg ñaari wëñ te ko ci njeganaayam. Bu dee ba yàgg mu xool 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 affaire bi daal sottiwul, mu ñëw wax ko yonent bi. Yonent bi ne ko ah, kon de sa njeganaay ba yaatu na. Yàlla faja jaww ji la la wax, yow nga def ko njeganaay di xool si wëñ yi. Yonent bi leeral ko lii. Kon boo leen ko jëlee, jëloo leen alxuraan, sunna ngeen jël. Kon képp koy coraniste, nee leen la Yàlla jàngale moom, bu dee da ngay jëfe yaxu aay bi, ñaari wëñ ngay teg, bu weex bu ñuul, di xool, di lekk di naan di xool. Waaye kan ma wax ni jaww ji la? Soxla nañ benn aaya boo xam ne ngeen leen ne jaww ji la fa Yàlla wax, doon ko génne. Kon ci ay tappalee ki caaxaan ngeen ne. Léegi nag koor boobu la pour wan ni kenn mënu wootu te jaaroo ci sunna. Léegi laaj leen ñoom coraniste yi, képp kuy woor ba bigg bëccëg mu tux, ndax kooram yàqu na? Ban aaya moo ko jàngale? Bu dee da ngay lekk ak naa la Yàlla wax, bismillah, bu ñu leen nangulee loolu, bu fekkee da ngeen nangul loolu laa wax. Léegi tux moom lekkul naanul, léegi ndax kooram yàqu na? Bismillah. Lekk ak naan la Yàlla wax, léegi ci mastir bi yow lekkul naanul, ndax kooram yàqu na? Bismillah. Léegi ki juum lekk, ndax kooram yàqu na? Ki dem hôpital ñu sol koy biteel, lekkul de naanul de, dañ koo jaarale ci yaram bi, mais jaarul fii bu ñuy wax lekk fii tax. Léegi kooku ndax kooram yàqu na? Kenn du ko wax ci yéen. Kon ci ay caaxaan ngeen nekk. Wax ne koor moom kin munta woote tënkoo ci sunna, koor jàll. Ñu ñëw ci asaka. Bismillah. Bu jël aaye boo xam ne ci infaaq la Yàlla wax: yasalunaka maaza yunfiquun qul ma anfaqtum min xayrin fa lil walidayni wal aqrabin, ba aaya ba jeex. Ñu ngi lay laaj lu ñuy financé. Yàlla wax ne la ñuy financé ci seeni wayjur yi ak seeni jegeñaal yi, seeni doom yeeg seeni frère yeeg seeni mbokk yeeg seeni soxna yi. Kon nit ki naka lay génne as liggéey ba pare, la nga war a liggéey nga war koo joxe, nga joxoo ko sa famille, ko koy joxoo kenn soo ko jox ba loolu. Kon la si Yàlla faratal nit kay buy liggéey pour njabootam la, pour famille la. Bu dee say waajur la, say doom ak say nangam, ñooñu tax ngay liggéey. Kon bu dee ñu boo génnee asaka ñoo nga koy joxaat, mooy da ngaa liggéey pare dépensé ko. Kon aay boobu infaq la. Kon aaya bi Yàlla wax ci asaka: innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alayha wal muallafatu xulubuhum, ba aaya ba jeex.
Kon Yàlla nee na ñii war a jox asaka, Yàlla moo lim juróom-ñetti ñii, mën a joxal ma leen ñii asaka. Léegi laaj leen bépp coraniste ñan ñooy wal aamiliina alayha. Ndax Mbàkke Saaxo nee na asaka ni ko Yàlla waxee moom mooy yow boo liggéey ba wàcc rek, seetal loo mën a joxe nga joxe ko. Même boo amoon journée million, boo neexee joxe juróomi dërëm. Mooy Yàllaay faratal, waaye nit ki mooy jëfe selon nam ko neexee farata gi. Mooy farata Yàlla, doomu aadama mooy seet dam ko neexee ba applique ko. Kon laaj leen Mbàkke Saaxo ak bépp kuy coraniste, wal aamiliina alayha boobu Yàlla wax li leen jox ci asaka bi ñan la? Ñiy liggéey ci asaka. Kon nga xam ne asaka kon du lu Mbàkke Saaxo wax, ndax asaka kon am na ñu ciy liggéey. Kon état l'islam bu taxawoon dafay am ñu muy formé ñoo xam ne ñoo leen di embauché, ñuy dem di encaisser asaka di ko dajale. Yàlla mën a ñooñu nañ leen fay asaka bi. Bu dee logique bi Mbàkke Saaxo wax, kon xanaa ñooñu ay bootu mbuus la yoo taxaw ci àngale ko yi, bind ci azakat asaka, ku am ñaar dërëm juróom sànni ci, mooy yalwaan. Bu ñu paree ñu dem sotti, gars yi jël jox leen ci dépense. Noonu la l'islam lay asaka. Kon wal aamiliina alayha, waxuñ yalwaan de, ñu say liggéey. Kon asaka programme la boo xam ne nit da ciy liggéey. Xëyal wàccel, nii nga ci xëyee, nii nga ci wàccee, boo paree ñu xool lañ la ca fay. Yàlla ne wal muallafatu xulubuhum, ak ñu ñuy miine seen xol yi. Laaj leen bépp coraniste ñan ñooy muallafatu xulubuhum, miine seen xol ci naka? Léegi ñii mii képp la wax ci nangam, nee ko ban aaya ba la wax ci nangam. Yàlla muallafatu xulubuhum dong la wax, ñii miine seen xol. Léegi miine seen xol ci lan? Boo delluwul ci sunna, wallaay doo xam ñan ñooy muallafatu xulubuhum, ñan la. Léegi ñii miine seen xol, fekkee li ma jox ci asaka, ndax ñoom dañu yor mbuus taxaw ci àngal bi xaar ku liggéey ba ci sànni fa juróom-ñaar dërëm. Ñi nekk ci njaam ba fi di xam, ndax ñoom kon bu ñu waree leen jox asaka dañu yor mbuus taxaw ci àngal koñ bi, ku wàcc sànni fa dara. Wala xaari miina ñi am bor ñoo jox asaka, xaar kon da nga yor mbuus taxaw ci àngal koñ bi di xaar ku wàcc sànni fa dara. Wa fi sabilillah, ibnu sabil, yoonu Yàlla, bu ñu waree tabax jàkk nangam, da ngay yor ay mbuus taxaw ci àngal koñ yi di xaar ko yàcc saraxe. Doxandeem boo xam ne nga war a ñibbi amul la yóbbu, da ngay taxaw ci àngal bi def benn pancarte bind ci man doxandeem la, ibnu sabil la, ku waaye ku war a sànni fa juróom-ñaar dërëm pour nga war a ñibbi. Léegi bu dee ibnu sabil boo xam ne mu war a ñibbi Union soviétique, léegi day xaar juróom-ñaar dërëm yi war ko paasal pour mu ñibbi. Kon l'islam daal bépp solution bu mu tëral ci logique gu Mbàkke Saaxo, bu dee solution l'islam mooy daan dama yalwaani, dama yalwaani la lay wax, demal yalwaani. Kon solution l'islam ci asaka ci Mbàkke Saaxo mooy ñi mu war a jox asaka yépp dañuy dem yalwaani ji, taxaw ci àngal koñ bi. Léegi nit ñi xamal la, faqiir ba na dem taxaw yalwaan nit ñi xamal ko, miskin bi taxaw yalwaan nit ñi xamal ko, ki am bor na taxaw yalwaan nit ñi xamal ko, muallafatu xulubuhum nañ taxaw yalwaan nit ñi xamal leen, aamiliina alayha nañ dem taxaw yalwaan nit ñi xamal leen, ñi war a dox ci yoonu Yàlla nañ taxaw yalwaan nit ñi xamal leen, ki war a ñibbi ibnu sabil leen taxaw yalwaan nit ñi xamal ko. Kon l'islam mi nga xam ne dafa war a ñoŋal bakkan doomu aadama, moom moo koy humilier ci mbedd mi ci logique Macky Sall. Te ban aaya la sukkandiku ni mooy loo liggéey joxe? Aaya boo xam ci Yàlla, ci mbay la Yàlla wax, ci mbay la Yàlla wax. Ba muy jeex ma ne yawma xasaadihi, bés boo leen góobee ni ngeen joxe. Yàlla wax ay raisin, ay olive, ay grenade, lépp, ay tàndarma. Yàlla mën a lekk leen ci bu ñoree, ngeen génnee ci àqu Yàlla bisu récolte ba. Yow Yàlla wax ay mbay ba wax firwe ya, yow nga jël mbay yooyu firee ko maçon ba, menuisier ba, mécanicien ba, commerçant ba. Te moom nee na ko firi da ngaa weddi Yàlla. Yàlla wax mbay ba wax récolte, wax meññeenteef ya ñuy bay, mu leer naññ. Yow nga jël loolu nga tourné ko yóbbu ko ci lépp lu waay di liggéey. Wan ne waa ji ni muy fooyee, gis nga. Te boo nee yonent bi moo firi nangam, mu ne fan la ko Yàlla wax? Dégg nga ne waxu Yàlla leerul. Kon asaka àqu Yàlla la. Wa fi amwalihim xaqun maalum la Yàlla wax. Wa fi amwalihim xaqun maalum. Yàlla mu ne jullit ñi nga xam ne seeni alal xaqun maalum, àqu Yàlla gu ñu xam moo ci nekk. Kon maalum foo ko déggee mooy xam nañ temps la. Kon xam nañ alal ji bu tollee nangam temps moo ci war a génn. Maalum la Yàlla wax. Fa jamaa saharatu li miqaati yawmin maalum. Firawna mi dajee njabarkat yi ak Moussa, dañ leen dajale ci rendez-vous boo xam ne maalum la, yawmin maalum, bis bu ñu xam la. Mooy ku nekk xam nga bis sàngam la. Kon maalum fu ñu ko waxee xam nañ na ñaata la, xam nañ ñaata, xam nañ kañ la. Bu dee bis la, xam nañ kañ la. Bu dee somme la, Xam nañ ñaata la. Kon Yàlla bu ne wa fi amwalihim haqqun maalum, seeni alal yi am na àqu Yàlla gu ñu xam, gu ñu xam nga ne mooy lu neex waay joxe. Kon lii muy jàngale du asaka, loolu saraxe la. Loolu mooy sadaxa tatawwu, mooy saraxu coobarewu, mooy nit ki liggéey ba ne bu génnee asaka ba pare, la ca des buy saraxe mu gis mu dimbali ko ci Yàlla tax. Loolu mooy lu la neex. Waaw, waqradullaha xardan xasana, ngeen lebal Yàlla bor gu rafet. Moo tax Yàlla toujours buy wax saraxu coobarewu, bor lay wax, ndax bor nit ko doon ko force nga lebal ma wala force temps nga may lebal. Da koy neex mu leble, mu neex ko temps mu lebal la temps. Waaye bu dee farata, Yàlla daan def leen faridatan min Allah, farata la, mooy warteef la. Kon nag lii muy wax jox la neex, loolu saraxu coobarewu la. Moo tax Mbàkke Saaxo mënta ràññee la sarax ak asaka, daa boole dugal ci benn saako. Fa ñuy jeexalee, bu fekkee Oustaz Atoumane ñëw na ñu commencé, bu fekkee ñëwagul ñu continuer. Fa ñuy jeexalee moom mooy aj. Laaj leen bépp coraniste, laaj leen, xam Mbàkke Saaxo nee na aji woon na, mooy tappale ba mu defoon noonu. Laaj leen bépp coraniste bu gëm alxuraan kese, lan mooy différence aj ak umra ci alxuraan. Bu mu leen di xelam de, nga indil benn aaya boo xam ne mooy wax ne différence aj ak umra nangam la. Amul kenn ku la koy wax. Wa atimul hajja wal umrata lillah, na ngeen matal aj ak umra ngir jëmmi suñu borom subhanahu wa taala. Fa man hajjal bayta aw i'tamara, képp ko aji mbaa nga umra. Kon aj ak umra bokkul. Léegi laaj leen bépp coraniste bu ne alxuraan mat na sëkk, soxlawul sunna di ko leeral, nga ne ko Yàlla kat moo ñu digal ñu matal aj ak umra. Léegi lan mooy différence aj ak umra ci alxuraanu karim ba ilaa yawmi xiyaama du la ko wax. Mu lay indi xelam de, nga indi aaya bu koy leeral. Nga ne kon Yàlla moo ne wal yatawafu bil bayti atiq, na ngeen wër néeg ba ñaata yoon lañ koy wër. Bu ne lu neex waaye, nga ne ko ban aaya la ko Yàlla wax. Bu dee temps la, nga ne ko ban aaya la ko Yàlla wax, lu ko mos a indil. Nga ne kon Yàlla moo ne inna safa wal marwata min saa'irillahi fa man hajjal bayta wa i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Kon safa ak marwa ñaata lañ koy wër? Loo wax ñaata yoon? Bu dee temps la, nga ne ko ban aaya ko wax. Bu dee lu neex waaye, ban aaya ko wax? Lu ko indil. Nga ne kon Yàlla nee na fa iza afattum min arafa, boo leen dep ba jóge Arafa. Léegi nee ko lu ñuy def Arafa. Yàlla kat jóge Arafa la wax, kon nekkoon nañ fa. Léegi lu ñu fay def ak ban moment lañ fay dem, ñaata jour lañ fay def, wala ñaata minute, wala ñaata waxtu, wala ñaata temps, foog ñu xam ko. Du la ko mas a wax. Boo demee masari haram muy Musdalifa, Yàlla wax ne dem Musdalifa. Léegi lu ñuy def Musdalifa ak ban temps lañ fay def ak lu ñu fay def ak kañ lañ fay jóge, du la ko wax. Léegi lii ban diine la? Kon nit bu téyee lii mooy mag buy nax boppam. Nekk ci jullit ci àdduna bi yëpp dajaloo, wax dëgg Yàlla, ñàkkuñu jàng, réer ba xamuñu seen diine, ba Mbàkke Saaxo ñëw di ràbb tappaleem yi nan leen lii mooy diine. Kon képp ku ci topp yaa bëgg a nax sa bopp, képp ku ci concentré wu yaa bëgg a nax sa bopp. Waaye lii dafa leer, mooy yii ma lim yëpp commencement ba fin, amul kenn ci ñoom laa wax ku ñëw mën ko leer, amul, existé wul. Te ku ci bëgg rek, bismillah, live baa ngi ñu xajal la, jox la temps, Moustapha jox la temps nga ñëw leeral incha Allah. Kenn du ko def ci ñoom. Bu dee li nga yor leer na, wér na, mat na sëkk, soxlawul làmbaatu, fu ñu la woo da ngay wuyu pour ni mën a gindi doomu aadama yi. Waaye loo xam ne ñemewoo ko, ñemewoo yéeg, mënoo ñëw, da ngay daw. Bu ñu laaj yow da ngay ne xaw ma ko, ba pare nekk tànkal nit ñi. Boo nekkee seen live naan lii mooy dëgg, leer dëgg. Kon ci ay caaxaan lañ téye Cheikh Moustapha. Kon loolu.